Ma war a fenit am na maanaa de bi ma war a wax nii.
Waatal, ñëwal, ndax li may wax sax amul importance. Waa, ñëwal.
May besi sama kili kili bi moom la sama copain bi yëy. May besi ndeke góor ñi am nañu déggul daaj, mais loo leen wax ak ñoom, may besi daal.
Yëyu lan yow?
Maa gis daal, maa nekk ak sama copain bi si ñuy flirter, def ay affaire, mu àgg si foofu. Xam nga rek muy mara di def ay affaire, affaire bi tàmbalee neex. Ma ne ko comme ça ni ngay def baax na, mais xaw si xoosaale sa bëñ yi noonu. Mais maa bisi bi ko ngarañee daa mel ni kuy xoos konkorong. Li nga konkorong mu njëkk ma, maa bisi ni mu ko ngarañee comme ku yor konkorong, sama affaire bi na raaj, ma yuuxu. Ma ne kii ay wéy na, yéey na sama kili kili bi. Ni may wax ak yow ni maa besi maa ngi tëdd, xam nga békki laa si def, xam nga békki mu yàgg ma békki laa si tey ñi tëdd di daal.
Xanaa moom wàcc bees la, Dakar la.
Ko kii sama waa kër rek naan lu lay metti, ma naan leen dafa mel ni dama booy doog a pare règle, ndekete xool rus naa leen wax ne leen sama copain bi nga sama copparet bi.
Allahu akbar.
Bàyyi sa xasal ma leen, loo leen wax ñoom la, góor ñi loo leen wax ñoom la. Konkorong comme ni ngay xoosee konkorong noonu la def sama kili kili bi. Bàyyi ba si bi mu ne ko xaas, damaa yuuxu rek tëb. Ma ne kii ay bëñ la yor wala ay laser wala lu mu yor. Xam nga loolu dafa délicat. Xale yu góor yi, dimbale leen ñu, dañuy ñëw di jonga jonga lu bëgg lu leen neex, ngeen jàpp suñu affaire yi ŋaas ŋaas ŋaas, ñëpp ñuy daw loxo yi naan xaaral ñu dugal gémmiñ gi, ngeen dugal rek mu yëy sama kili kili bi. Maa ngi nii tëdd, maa raw ñooñu ñu dagg seen kii yi di leen.
Affaire bi daf koo dagg complètement ba muy lang di yàbbaaral noonu wala je sais pas.
Non, daf ko xoos, maanaam dama ne ko xaw si laal sa bëñ.
Danga ko ne mu ngeeñ ko.
Waaw rek moom mel ne ko yor konkorong, maa ne ko xaas.
Nu bàyyil bàyyil jàmbur yi nu balaa ñu lay tendance, dañoo bëri histoire ñu ngay tudd nii, ñemew ma leen. Léegi ko kay loolu laa wax, daf koo lelli complètement wala daf koo xaw a dagg rek?
Daf ko xaw a ngarañ noonu, léegi xoolee ko si kaw noonu, xam nga loolu dafa sensible.
Waa.
Xam nga, mais bi mu ne koo xaas noonu rek si kaw rek, affaire bi dafa teggeeku rek, ma yuuxu tëb. Mu ne ma, mu ne baal ma, baal ma, baal ma, ma ne ko baal ma lan, yow dagg nga sama copparet bi.
Te yow kon am nga taaw di ko naan dagg nga sama lii yeeg sama laa.
Waaw, dama tiit ba am si dama tiit, maa ngi nii xoolal békki laa si tey tëdd jaaxaan.
Non, da ngay imaginer rek, imaginer rek nit koo ne ngeeñal ngeeñal, parce que waaw, ngeeñ boobu dafa am jom, loolu c'est vrai. Ngeeñ boobu moom góor bu la kii rek, Yàlla bu mu kaw aana bi noonu, yàpp boobu noonu ci kaw noonu, Yàlla bu suufu nëq bi noonu foofu bu fa ngeeñee sa àdduna tukki. Kili kili bi aussi bu fay waa fàtte naa ne nekkuma ci privé, nañ ko denc pour privé, waaye franchement lu doy waar a ngi noonu ci góor gu caga. Waaye boo fekkee Dakar boo xam ne mbiru biir néeg rien du tout. Loo ko waxul xamu ko. Yow it xanaa gisoo woon ne Dakar la ci biir néeg bi?
Déedéet, mais dafa commencement bi maa bi si nag nekkuñu privé, mais commencement bi dafa neexoon bi mu ko commencé sax noonu dëkk yi.
Xanaa gémmañ gu yaatu la yor, parce que borom gémmañ yu yaatu yi même bu ñu mënul sax day neex.
Mooy borom gémmiñ yu yaatu yu tooy yooyu, ba pare mu xaw a sedd tuuti. Café bi neex, man sama yaram tàng rek, ma ne ko xaw ma koo ngeeñal sa bëñ yi, mais bi dama kaa xaas. Wuy sama ndey, dama ne kii xanaa dafa yaawale sama affaire bi konkorong.
Wuy ma fexe rek ba mbaa maccagul say ween rek, xarit.
Yee, kii bi ma ko joxee da koy yëy, damay ragal mu jaawale ko si dem.
Waxuma la si dem sax, waaye si ngom dajji nga am la ko nar a def de, jàpp sa cus yi di ñang ñang, Yàlla bu say ween daanu ba mel ni aji maase.
Tey ñu dee.
Wàcca.
Si xoolal sunu waa kër lu ma leen di wax.
Ah.
Sunu waa kër lu ma leen di wax.
Xarit, balaa ngay dem ba ñuy yàbbaaralal sa kii yi di ko def ay laafi avion, say kili-kili, ma chérie, def sa kili-kili laafu avion, danga maa tàggu avant ngay dem.
Saw sax wala saw sax mënuma ko instant, dama bëggoon a dem.
Du ngeen bàyyi bu ngeen dem defi seen tooxi doon, du ngeen ma tàggu de. Da ngeen di defi seen tooxi doon ba pare, après ngeen ñëw bés si dof bi daal jox leen solution pour lan.
Eh waaw, mais yow lañ am de, yaa ñu wax ñuy testé, ñun loolu testé.
Waa eh waaw, wàccal wàccal, parce que kii ku mu noon yee ko yónni, wàccal gaawal. Nii laa leen waxee ngeen testé, lii testé la.
Ah mais mbir ma neexoon na nag, maa bi sa pay li ma si naqari, ñaari ngëp la yor ak tuuti.
Ñaari nga bëgg tuuti, da nga koo xeeb.
Bu fekkoon que waaw, bu fekkoon que ni maanaam ngereñ bi metti wutoon, damay foncé maay ba si damay jàll, ndax jot naa nga bëgg sentir sama bopp. Ma ne kii bu defee lii ba ci kanam rek mën naa dugal.
Rosita, mon petit cœur, nuyu naa la, tu vas bien? Ça fait longtemps.
Ma chérie, wàccal, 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 sa ay jeex na. Acca, nañu jël beneen ñaareel bee aye.
Sëy ak moom xaw ma ko, dañ ma kaa may. Léegi ndeke moom amoon na yeneen cinq femmes yu mu bàyyi avant man.
Waa.
Léegi bi ma ñëwee xaw ma ko woon, mais xam nga koñ bi moom boo fi dëkkee nga am ak ñëpp jàmm, am na ñoo xam ne dañ lay wax yenn yi. Léegi am na benn mère bi ma commencé woon wax, di ma commencé expliquer tuuti tuuti, mais nanguwut a wax yëpp daal parce que da doon bañ, nee na sama diggante ak moom yàqu.
Waa.
Mu ne ma en tout cas daal dangay moytu parce que kii moom am na fi ñaari jabar yu mu fi bàyyi, noonu rek la ma ko waxee. Ma dugg benn natt ci koñ bi fii nii, ñooñu noonu di ma ko xoolee, man xaw ma ko.
Waaw.
Léegi xam naa ñuy wax seen xel naan kii tamit di léegi mu dem.
Bul sonn.
Léegi quelque temps fan yi passé nii rek ñu génn maak moom, ñu jaar ci ay xaritam, mu ne mu nekk foofu di yuuxu naan waa lu tax nuyu woo ñi ni te moom moo ngi wax ak ñoom. Il faut que ma bàyyi ba mu pare wax ak ñoom, ma doog leen a nuyu.
Waa.
Léegi depuis ce jour là bu waxee lu nekk di ma yuuxum, ma toog ci buntu kër gi xaar ko ba mu ñëw, ma ne ko diwul soo bëggee ko yuuxu, am nga ay doom, am nga ay lii, ma bul ma yuuxuwaat, sama yaay bi ma jur sax man du ma yuuxu, waxantuma laa yow mii nii, bul ma yuuxuwaat, bëgguma ko.
Waa.
Léegi mu ne ma nii en tout cas daal man samay xarit laa am, waa da nga leen di mun a respecté comme ni nga ma respecté. Ma ne ko mais yow yaa ngi wax ak ñoom, xanaa dinaa bàyyi ba nga pare wax ak ñoom, ma doog leen a nuyu. Mu ne ma non, yow dangaa dang laa mi, dangaa def li, dangaa def laa. Ma ne ko sama la naan yëgal si bi kenn forcé wu la ko, lenn mooy mun a am, da ngay mën a nekk ak man ci jàmm, nga nekk ak man, bu boo ko mënul nga xool nooy def. Depuis ce jour là presque 2 semaines moo ngi nii du wax ak man. Maa ngi moom comme ay lii si kër gi fii nii. Day romb nii ma romb ne maag.
Comme ay dëkkandoo yu xulloo.
Waaw, comme ay dëkkandoo nii la may rombee, du ma xool te man maa ngi feeg ñaari doomam, téye leen comme si que samay rakk lañ, parce que man taawam sax moo ma mag. Léegi nag dama soxla woon conseil ndax dama koy man daal dama xamul léegi nan laay def.
Ñaata at nga am, xarit?
21 ans.
Lu tax nga dugg ci paa bi?
Dañ ma kaa mayoon rek.
Ku la ko may? Dafa am xaalis paa bi?
Waa, am na xaalis.
Xaalis bi moo tax nga gën a am courage dugg ci sëy bi wala c'est comment?
Yàlla xam na ne man xaw ma woon sax, man xaw ma woon ne sax dafa am xaalis, parce que man maak moom suñu relation mën naa laa wax ne presque 2 semaines la durée.
Yow xamoo woon ne paa bi daa am xaalis? Xoole sa digganteeg Yàlla, man nga bëgg a tuur lëndëm ci sama biir laay.
Yàlla xam na ne xaw ma woon ne paa bi am na xaalis, parce que man làkkat laa déjà, benn côté sa mbokk laa, damay bañ a wax lépp mu leer moo tax. Xam nga ñun dangay presque boo
Sama mbokk nga ma chérie, mais mbokkoog leneen a ci am, parce que ah Collé, intérêt boo ko gisee da ngay dem, ñun ñëpp la. Non, loolu balaa meew ma la ci de, damay laajte rek pour cas bi gën a leer.
Waa, ñun soo toogee benn âge bi suñ kër dañuy nekk di la sonal, parce que man dama duggoon ci sama sëyu, dama duggoon ci beneen sëy.
Kon yow pression sociale moo la tax a dugg ci sëy.
Waaw.
Da nga doon sëy avant nga divorcé, léegi toog bi nga toog xatal nga xatal seen kër daal.
Waaw.
Ñu topp la, kañ ngay sëy yi, da nga war a dem, franchement lii baaxul, nit ñi dañuy wax lii, dañuy di la yaa ma gën a naw.
Loolu la.
Nga gis premier venu, premier venu rek nga daal di dugg ci yàgg paa bi. Ñaata temps ngeen génn wala génnu leen? Parce que génnu leen, cela veut dire ah.
2 semaines.
Non, non, Collé, attends, daa mel ni maa ngi nelaw ba léegi de.
2 semaines de lañ xam presque suñu xamante lépp ak may bi lépp 2 semaines la durée, lépp lépp 2 semaines la durée.
Collé, ku la may kii?
Damay bañ a wax indice bi, mais ki ma ko may sama du sama mbokk daal.
Sa xamel la, on va dire, moo la ko may.
Waaw, sama xamel.
Collé, ci 2 semaines nga xam entre du 2 semaines sax, moins de 2 semaines, parce que da nga ne takk géeg lépp ci diiru 2 semaines. Nee na maye express. Merci yow mi ko bind. Maye express dëgg, merci, mu ngi nii. Laa ilaaha illallah.
Léegi nag ins bi dama jaaxle parce que suñ kër moom boo fa delloo beneen affaire lay
Li koy du yaa kii noonu yee ko yónni. 2 semaines nga une semaine nga xamante góor, ci diiru 2 semaines la nga xamante góor, ñu takk la ci diiru 2 semaines. Mbete sëyu maam yu njëkk ya ñëw waxtaan ci tey, ñu takk sëy gi tey, xanaa neex. Laay lay la laa Maye express dëgg kay moo ngi nii. Kenn waxatu ko. Kii moo jël raw gàddu bi. Kii du am ku ko jiitu. 2 semaines. Déggoon naa fi un mois, may say ci un mois, ndekete am na 2 semaines. Ok. Ma ne ko am na 2 semaines ba léegi. Ah, léegi sëy nga kay, la nga waroon découvrir ci génn bi ba tax la nga am tànk ginnaaw, fu mu ne nii yaa ngi koy découvrir ci biir sëy bi kay, ma chérie. Pardon, loo bëgg ñu wax la?
Léegi man conseil laa bëggoon, comme par exemple damay war a toog, parce que nit ki tamit mënoo nekk ak moom ci biir kër gi. Man fi ma nekk nii xaw ma fi kenn, moom rek laa fi xam ak ki ma ko may. Ñoom ñaar kese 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 laa fi xam.
Ma chérie, ma chérie.
Oui.
Man mënuma la wax defal lii wala defal lële de. Kenn dóoru la, kenn saagaw la. Sa borom kër dafa doon koo xam ne daa sikk ne taat buy bañ sër. Nga toog wala nga dem wala nga xam looy def, ma chérie, loolu sa décision bopp lay doon. En tout cas lii moom début bi la rek. Ñële moom cinq jabar, góor gu fase cinq jabar, cinq laa la wax de, waxuma la benn, waxuma la ñaar, waxuma cinq jabar la fase. Am na ñoo xam ne sax dañuy am ay ñeent ans di am ñeent, ñëpp ñu ngi ci buum bi ba léegi. Waaye góor goo xam ne fase nañ benn, ñaar, ñett, cinq, ma chérie, cinq jabar, kenn deewu ci, ñëpp a ngi dund.
Ñoom ñëpp ñoo ngi dund.
Loolu yëpp jëloo temps wu xaar ko, jëloo temps wu calculer, jëloo temps wu xool ko, rien du tout. Yow xamaloo woon waaji dara, yow daal li nga bëggoon rek mooy génn kër gi. Kooku aussi pour encourager la, ñëw ne la: "Ah, pourtant paa bi ku am xaalis la de." Nga naan ma noonu, xamoo woon ne paa bi dafa am xaalis, xamoon nga ko, ma chérie.
Moom musuma wax loolu, daf ma ne carrément kooku magam la daal, daf kaa jàppee comme rakkam.
Ma chérie, xaalis day encourager nit. Dama ne la Collé gis na peut-être mu ne la: "Kaay ma may la paa bi." Nga ne ko: "Eh, paa la, yow kooku ñaata at?" Mu ne la nii, nga ne ko: "Eh, kooku moom ma mag." Maa ngi woon foofu toog, moo ma koy duulee nii di. Bu ko defee ko kële ne ko: "Ah, kii nag bokkut ak yeneen paa yi, kii dafa am xaalis de, dafa liw de." Mu ne ko: "Waatal." Mu ne ko dafa liw. Mu ne ko: "Yee, présenté ma ko mu xool, présenté ma ko, àddina am solo." Mu présenté ko paa bi. Collé daa gis paa bi rek xam ne kii ku liw la, gis bien yeeg, gis paa ba na mu yaa ma gën a xam, mooy paa yooyu nga xam ne duñu màgget. Collé ne: "Tebbi naa aas sama kër gi nga xam ne dama leen a xataloon boobu ba léegi, ñu ngi may diril cin, di ma baleel samay tànk, di ma bumax, di ma fubbal, lu ne ñu ngi ma koy sànni comme trac pour ma génn kër gi. Yàlla ñëw na." Collé xolal lijjantiwul, daane waa ji ñëwal léegi. Ba balaa waa ji sax, balaa Collé di accepter génn ak waa ji, ci la waxtaan ak waa këram ne leen: "Gis naa ko ma war a takk." Pour vous dire à quel point le Collé lem lem takk gi. Xale bu góor bi daa di ñëw, waaja daa di ñëw, ma ne ko mbelloo ñëw takk. Waaw, takk rek comme dab. Mbelloo moom ragalul loolu parce que mën na ko, am na xaalis bi. Mu ñëw Collé, ñu defal ko xew boo xamante ne kër ba koñ ba koñ la, may ma duul yooyu, maa ko fekkee. Mu ngi noonu, maa koy nettali, nu ma neex laa koy fene. Koñ ba koñ la ñu bâche pour xewu Collé bi. Collé dem sëyi si ba pare, mu ne la fa jëlee ay moromam, moom mii da ko fay dëj, du la fa dëj xarit. Soit nga mën a encaisser wala nga def ne say morom rek, nga jiitu sa xottu gunge seet keneen ñëw remplacer la. Paa bi du koo xam ne ay jabar dañ koy fatt de. Paa bii nii yor na xaalisam, wóolu na boppam. Kumbaay bañ sàmbaay rasu la ko paa bi di defee. Soit da ngay toog wala nga jiitu say xottu gunge seet. Boo bëggul rek sa morom bëgg na. Paa bi yooyu la koy def. Day lay gis tey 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 tey, nga bëgg mu takk la tey tey tey. Moom daal segam mu ngi libre, moom ragalul loolu. Paa bi gisoo ko, ma chérie, lijjantiwul yooyu sax, lijjantiwul yooyu. Daa gisagul loolu, daa gisagul vraiment ku ko mën a noq ci biir néeg bi ba mu régler, mu mën a régler jikkoom ju soof jooju.
Léegi maa gis nan lay def?
Ah, nooy def, ma chérie? Muñal, àddina am solo. Mbaa xaalis bi mu ngi la ciy ceebal rek, yaa ngi ciy sentir sa bopp.
Waaw, moom utal na ma liggéey bu baax. En plus tamit daf maa dugal auto école, neen su ma paree daf muy jëndal.
Ma chérie, fu mu ne nii comme ginaar gu ñu gàddu nga, liggéeyoo ci paa bi nga dépendre.
Non, maa ngi liggéey. Moom moo ma utal liggéey.
Sa liggéey baax na, sa salaire baax na?
Waaw, man mën na maa satisfaire.
Mën ngaa satisfaire sa bopp?
Waaw.
Ah, ma chérie.
Waaw.
En tout cas de, xoolal rek lu la arrangé nga def ko ngir Yàlla.
D'accord.
Waa kay, xoolal li la arrangé, dégg nga, nga def ko.
Waaw, baax na.
Waa kay, courage, dégg nga.
Parce que tu en as besoin, je t'en prie, mon bébé. Bu la yenn saay xaalis da lay dugal ci sëy ba pare, mais bu la xaalis dugalee ci sëy, mais bébé, mais na amal objectif. Man mënuma xaalis dugal ma ci sëy bi ba pare, wax dëgg Yàlla, te duma récupérer xaalis bi, duma ko mën. Tëddee bi la paa bi di tëddee, def la ay mbir, xam nga, nga delloo ko xale ak yooyu, xarit, danga cee war a gis sa bopp, danga cee war a gis sa bopp de. Ay dugg ci sëy bi, paa bi di andi jikko kulunaam bi, yow nga war a franchement fixer objectif comme xaalis bi rek. Def sa objectif. Waa Collé, doo ma may ma duul ba pare nag. Saw yow ba nga ëmbee woon une première fois la ko sa waa kër yëgoon, ñuy jooy loolu, ñuy jooy loolu, yow nga dem ba accoucher, xale ba daal di dellul boppam, xale bi daal daa ñëw ba ci àdduna gàcceel la, après dem yoonam. Léegi yow sa waa kër, sa papa mere la, sa waa kër yépp mere la, mer ci loolu ba futtu. Léegi sa papa ne la boo fi ëmbaatee dinaa la bàyyi àdduna ak àllaaxira. Waaye yow loolu encouragé wu la pour nga téye sa bopp. Yow yaa dem, ma chérie, may ma ma duul s'il te plaît. Yow yaa dem nga continuer di tëddeewaat sa copain bi di la tëddeewaat.
Waaw. Ba te ñëpp dañ ma waxoon naa bàyyi ko, mais yow taxul ma takk. Mooy bis dama am problème, sama yaay commencé na am seetlu ci man. Nangootuma lekk, nangootuma naan.
Te yow fu mu ne nii, ñaata temps wu ëmb nga am nii? Xaw ma ñaata, naka, ñaata mois wu ëmb wala semaine?
Bi ma defee ko 2 mois lañu wax, loolu moo ma si tiital.
Sa copain bi, lan mooy avantage am? Je veux dire, loo ko bëggee? Ku yor la?
Man sax xaw Ah, yor na noonu rek, baax na.
Ku yor la? Dafa am jabar wala célibataire la?
Non, célibataire la.
Ok, ba nga ëmbee ëmbam ba sa ëmb bu njëkk bi, lan moo nekkoon réaction?
Jëloon na ay responsabilité, taxaw woon na ma tamit.
Ok, defoon na li ci war. Mun wax waxu takk wala jëmul woon ci projet am?
Waxoon na waxu takk, dafa waxoon bu doom bi juddoo daf may takk, mais après dafay génnaat. Nag ñi ñi moom may soutenir de, daf ma ne sax boo ko dindi, mais man ko foo ma dindi ko.
Ma chérie, ah, da nga bëgg a dindi ëmb bi. Ah, kon loolu c'est, tu es libre, ma chérie. Sa ëmb la, sa biir la, sa avenir la, sa vie la.
Benn jigéen laa ci yaay.
Mu ne?
Gàcce boobu xam Si benn doom bu jigéen laa ci yaay.
Merci. Ma chérie, ñaata at nga am?
Maa ngi si 20 ans, 20 ans rek.
Ay waay, cadeau yi ngeen ma envoyé tey, mais yéen da ngeen a dof. Cadeau yi laa doon xool nii, mais yéen da ngeen a dof, wéeru leen. Laa ilaha illallah. Merci là-bas, mes bébés. Ma chérie.
Waaw.
Nga ne ñaata at nga am?
20 ans, 20 ans.
Ku góor ki njëkkul ci yow, njëkkul ci yow de.
Non, moo njëkk ci man kay.
Merci Toto, mon petit cœur, yow moom Mais
am na kuy ñëw, maa ngi coupé. maa ngi maa ngi coupé, am na kuy ñëw.
Ok, ba pare Collé nee na dafa tiit nii de. Collé, lii de wax dëgg Yàlla awma lu ma la ciy wax. Man moom duma la ne yàqal sa ëmb, sa papa ëmbalu la, sa